International, ay jàngale ak i tàggatu ci bitim réew. Yéen ñi élève de terminale, bachelier wala sax étudiant.
Salaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Ñëw nañ fi waxtaan ak champion ku ñuy wax ne bëri na ba pare, bàyyi bëri, léegi yor écurie, nekk ménager. Ñu ñëw fi fekk ko ci bërëbu liggéeyukaayam.
Père Pala Diop.
Ñi koy wax Père Pala Diop. Père Pala, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant.
Maa ngi lay nuyu bu baax yow it, di la ndokkeel, di nuyu seen site bi, di nuyu suma rakk Démbale, di ko nuyu bu baax, waaw.
Père Pala, am nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax ñëw dëkk la suñu micro.
Waaw.
Bu ñu doon wax kan mooy Père Pala Diop?
Ah, Père Pala day, maa ngi dëkk Pikine, juddoo Pikine, màgge Pikine. Yàlla suturaal ma ba ma am fi njaboot. Takka fi soxna, am fi njaboot. Liggéeye fi ci marché au poisson bay waaj a retraite, aj Màkka, am fi kër gu ma moomal sama bopp. Kon sant naa Yàlla bu baax a baax. Loolu dama ciy sant sunu borom. Père Pala nag dafa juddoo ci kërug mbër, ndax ku ñu ne Papa Diop, ancien champion d'Afrique, borom médaille yi, ma bokk ak moom ndey ak baay. Mansour Diop di suma frère. Ma daan yëngu ci wàllu làmb, di bëre. Booba mbir mi neexewul nii. Ci wàllu bëre bi, mbappat yi, ba ñu sélectionné ma ci équipe nationale de lutte. Équipe nationale du woo ku xamul dara. Ba ma ca jógee, sama waajur wu góor nekkoon Baye ma Jama Diop, moo tax ñu may wax Paala ma Jama. Baye ma Jama nekkoon conférencier bu mag ci diine ji. Ni ma daal, bu ma sañoon nga bàyyi bëre bi, ma teg ko ci suuf. La taxoon mu tere ma ko it, gis naa ko. Lépp luy teraanga rek, macha Allah, teg naa ci suma loxo. Kon maa ngi sant sama waajur bu baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Mook sama waajur wu jigéen. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Amin, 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 amin.
Ba ma ca jógee, ma ñëw nekk regroupement des managers. 1999. Booba mbir yi demewul nii. Ci laa am licence su manager. Ba fii nu toll, ndaanaan lu ne génn na sama loxo. Champion bu ne génn na ca la, ñoom Boy Sey, ñoom Commando, ñoomin Cek, ñoomin Ousmane Diouf, ba ci ay Khadim Ndiaye numéro 2, ba ci ay Issa Pouye, ba ci Guy gi, ba ci Rëg-Rëg mii. Moo tax barki démb ñu woo ma ni ma sa combat Rëg-Rëg Guy gi da nga ci marqué. Man leen lu tax? Ñu ni ma yaa yoroon Guy gi. Man leen dëgg la. Maa ko jëlee 80 000 ba yóbbu ko ci kalaafu 100 millions, moom ak Ama Baldé boy ak Sallou ak astaghfirullah, mook Ama Baldé ak waa Tafatine ak Zos, kalaafu 100 millions. Koo jëlee ci 80 000 ba yóbbu ko kalaafu 100 millions, amatoo looy prouvé ci moom.
Ci waaw.
Ba ñu demee ba ca biir, ñu nangu seen licence. Du nangu sax, parce que dañu dem ba choisir ni gis nañu koo xam ni tey Mor Fadam la, nar na ko Yàlla yërëm, ci écurie ba la bokk. Soxla nañ licence bi ndax ménager la léegi. Ñu laaj ma ko, ma jox leen ko. Ba ma àndeek moom it, dara mos sa ñaaw, lépp a rafet. Ma di ko jigadiwuma ko, muy daan di def ay jaloore. Ñaari combat rek la mës a bëre, mooy Rëg-Rëg mi muy bëreel ak Siteu yu ma engagé wul. Kon sant naa ci Yàlla bu baax. Ànd boo gis nag am na tàggoo. Tàggoo nag na rafet, surtout làmb. Moo tax tey làmb di dox ba ma yor mbër, mbër ma di liggéey, di yéeg ba ñëw tàllal ko loxo, làmb boole leen ñu war a bëree la 20. Loolu sant Yàlla la ci man.
Jërëjëf Père Pala.
Waaw.
Am nañu kontaan bi. Li nga wax ci nekk mbër. Ci ndigal waajur nga bàyyi bëre.
Waaw.
Nekk nga, am nga lu ne ci làmb. Lan moo la dugal ci nekk ménager?
Ah, nekk ménager mooy li ma la wax léegi rek. Bu fekkee nekk naa ci làmb ji di def, di bëre, ba nit ñi commencé ma xam. Écurie ba, xale yi commencé ñëw. Ay Njaga Jóob, ay ñoom Balla Beye 2, booba ay tout tànk lañ, ma leen di préparer, di ànd ak ñoom ci mbappat yi. Ma gis ni pour ñu am combat sax jamono yooyu, mi ngi tegu si yoon, ñi ngi bëre, mais ni mu war a demee demewu ni, te ñeneen a ngi ñëw ci suuf. Ma daal di bind lettre Association nationale des managers. Bi ma leen bindee, ñoom booy bu ñoom Baye Yéri Jaxate ñoo fa newoon, ñoom Moustapha Diaw, ñoom dem si Yàlla Jacques Diène, ñoom góor gi dem si Yàlla Bamar Wade, Baye Cheikh Diop mi ngi dund, maa ngi koy ñaanal.
Amiin.
Booba ñooñu ñoo fa nekk, ñu accepté ma, dugal ma ci bureau bi, ma nekk fa di liggéey. Liggéey boobu Ci laa jëlee xale yu bari tey am teraanga ci sama loxo, ma génne leen. Mooy ñii ma la doon limal. Loolu nag moom moo ma indi ba ma dugg ci bureau bi. Ba tey ji ma def ci presque 20 at. Dañ ma daan wax le plus jeune ménager. Tey ñu naan ma père. Kon nag loolu mooy wane ni lu yàgg rek dëgg la.
Kon ci nga déggee ngóor si ba góor gi.
Ba góor gi, waaw.
Waaw, kon léegi ci biir écurie Pikine Mbooloo, yan champion ñoo jaar Pikine Mbooloo tey yu ñu mën a tudd tey ci làmb?
Bari na.
Kan ak kan?
Ku mel ni Commando fa la jaar. Ndiaga Diop fa la jaar. Balla Beye 2 fa la jaar. Cek fa la jaar. Boy Sey fa la jaar. Boy Ñang mi fa la defee petite catégorie am. Fa la defee petite catégorie am yëpp de. Boy Ñang, Tonnerre fa la jaar. Ba ci ñoom Cobra. Ba ñooñu xale yu yëpp Pikine Mbooloo la ñu génne. Pikine Mbooloo grenier la ci Pikine. Fu làmb toll rek am na ay xale yu mu formé ba génne leen. Ba tey ñoom Cobra ñoo fa des. Ñoom Njaga Caam ak yeneen xale yoo xamante ni bëreeguñu. Loolu day wane ni grenier la te école bu mag la. Ndax licence récépissé Pikine Mbooloo moo mag ci Pikine. Tey Pikine, récépissé Pikine Mbooloo moo ci mag. Kon moom mooy seen leader. Voilà, mu ngoog.
Kon mun nañu wax ne yenn écurie yi nekk ci biir Pikine mën nañ leen jox àllarba.
Waaw, ñëpp xale yooyu yëpp ñu ci bari fa lañ jaar. Ñu ci baree bari ci ay mbër yoo xamante ni yaa ngi leen di dégg Pikine, jaar nañ Pikine Mbooloo.
Est-ce que tey
Parce que ñoom Tyson Junior ma gaañu. Ñoo ñëpp jaar nañ Pikine Mbooloo. Waaw.
Est-ce que tey écurie bi am na jàppale bu war ba niñ ko daan déggee ñu koy déggee léegi? Parce que dafa mel ni déggatuñ écurie bi ni ñu ko daan déggee. Ban jàppale moo manqué ah lan moo manqué?
Amul.
Ba déggatuñ leen.
Amul jàppale. Ndax Pikine amul sensu leader. Maanaam kuy dimbalee ci koomam ci sport, ci wàllu làmb. Pikine amul sens boobu.
Lu tax loolu?
Amuñu ay Aziz Ndiaye ki Malick Gakou. Ñi fi nekk dañuy bàyyi ba mbër mi dem ba am tur. Ñu ne Eumeu Sène am na combat, ñu doog a jël def récupération politique di ko ni dañ koy dimbali. Waaye duñu subventionné écurie yi. Duñu leen defal teraanga. Duñu dox. Même maire bi nekk Pikine xamul écurie yi lan moo fa nekk. Maire Pam Ndong mi bi muy bërk démb bi muy def
Élection.
Élection ñëw na sama kër.
Campagne.
Ma ne ko: est-ce que jaadu na nga tabax sa kër ba pare, ñëpp kër gi am ay néeg, ñëpp dëkk ci kër gi, yow nga yem sa néeg rek, doo dem ci njaboot gi, ku nekk néegam yër lan moo fa nekk? Est-ce que loolu maire jaadu na? Mënuma déedéet. Ma ne ko loolu mooy li nga def. Pikine Ouest moo fi ëppale ay mbër, ay écurie, moo fi ëppale ay artistes. Mais maire ba seetuwul benn écurie. Subvention yi ñu daan jox sax daf ko mujjoon a téye. 2 at a ngi nii di mbubboo Covid. 2 at ba 3 at joxewu ko. Moo tax tey bi élection yi ñëwee, nit ñi tamit dañ cee banque seen loxo. Ndax ku la nekkal nga nekkal ko. Loolu dafa am solo. Bokk moomeel la ñu wax. Comme mi jóge ci mairie bi, bu doon benn 50 000 la sax, waaye doxal ba ca écurie ba. Dompat ci sot la bokk. Nuyu écurie bi, toog seetaan seen entraînement. Nee na ah, temps yi de affaire yi dafa dëgër. Mais maa ngi leen di bàyyi xel. Loolu tax ma ñëw ba ci yéen. Man nag temps yi nangam ak nangam lem 50 000 jox leen. Mbër dafa doylu. Football kat mën nga ko jox 100 000, 500 000 wala 5 millions. Du ko tudd fenn, du ko gërëm fenn. Waaye gis nga Alboury mii tax ngeen di jël tey. Soo ko joxee 100 000 ci combat am wala 50 000, su bëree ba pare dina ni diw maa ngi koy gërëm, jàpp na ci bis bi. Football kat du ko wax. Kon mbër dafa am wóllëre. Mais malheureusement ñun Pikine gi ñu dëkkee, ñi fi nekk du ñu jàppale écurie yi ak école de lutte. Dañuy bàyyi ba mbër comme dem ba toll ni Ama Baldé wala Boy Niang wala yooyu, ñu lay dimbali, di jël di la jox pour mën a def récupération politique. Loolu nag Pikine ñaawlu na ko bu baax a baax a baax. Kon maa ngi alerter maire yi fi nekk, surtout maire de la ville. Nañu subventionné écurie yi. Ndax tey mënoo AS Pikine nga koy jox 50 millions. Maire de la ville. Association sportive et culturelle yi nga xamante ni moo wàllu làmb, mënoo si jox kenn 50 000 francs.
Du yoon, jaaduwul.
Loolu lu ñu ñaawlu la. Parce que AS Pikine suñu équipe la, man je suis fier. Damay jënd maillot, damay dem match, lépp. Kon bëgg naa ko. Waaye bu fekkente ni yeneen ASC nga fi, ASC ASC la rek.
Mais est-ce que yéen écurie yi def ngeen benn say, def li ngeen war a def ba ñu yëg leen ne war leen jox li ngeen yelloo?
Xam nga boo xasee nekk ASC, Am récépissé, déposé ko ci mairie ville bi. Mairie ville moo la war a woo di la subventionné ci voie bi nga xam ne fa lañ war a jaar. Ba mairie ville subventionné ñu. Foofu yëpp jaar nañu fa. Mais doo ñu woo. Lijjanti wuñu nu. Loolu nag anarchie la, parce que ñoo bokk commune bi. Commune bi du Timbo moo ko moom. Du Macky Sall moo ko moom. Ville de Pikine la ñu wax. Kon képp kuy doomu Pikine, yaa xam ngay théâtre, yaa xam ngay football, yaa xam ngay judo, yaa xam ngay karaté, am nga loo xamante ni maire bi war na ko digaale ak yow. Waaw.
Li Père de Gaulle wax keroog après combat Boy Niang.
Mu ni la?
Pikinité bi ñuy wax des na, kon loolu da nga koy dëggal.
Non, xam nga man affaire pikinité yooyu sax man waxuma ko. Man daal li ma mën a wax mooy autorité yi nga xam ne ñoom ñoo jiite suñu département bii, la ñu war a def defaluñu ko association sportive et culturelle yi. Ña ngi koy defal ñeneen, mais wàllu làmb moom jàpp Timbo sax moom daf ñu mosul woo di ñu jox subvention.
Yéen ba ngeen di bëre, est-ce que amoon ngeen ne ñu leen doon jàppale?
Ah Oui, ah oui.
Comme ñan?
Jamono yi ñuy doog a jóg, fekk nañu fi ay maire, ay Demba Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm, daa nañu woo, subventionné nañu, jàppale écrit yi, ku am combat mu ñëw ci yow. Président Assemblée nationale Mamadou Seck daana ko def. Daour Niang Ndiaye woo na fii écrit yi ak école de lutte yi fii ci stade Alassane Djigo, defal leen tournoi, woo écrit yëpp ak école de lutte yëpp, kenn ku nekk mu jox la blouson, jël ay blouson jox la enveloppe pour sa écrit.
Waaw.
Mais ñii fi écrit ñii fi nekk dafa luñ ko écrit yi. Loolu nag jafe-jafe bu rëy a rëy la.
Ci kaw loolu, bëre bi ngeen daan bëre yéen seen jamono, yan champion ngeen tollool jamono bëre ak ñoom, ak bëre boobu ak bëre tey, ban différence la am?
Waaw, ñun Suñu jamono, man maa ngi bëree ndoog ñoom Moustapha Gueye, ñoom Saliou Lo, Riss Niang, Kayre 1, ñoom ñëpp bëre naa ak ñoom Mbapat. Ñoom ñëpp. Tey jii koo ci jël, boo ko nee ndax xam nga Père Palla ci ñii ma lay limal, man du ma wax sama bopp, ñoom ñooy wax ci man. Tafa Gueye sax maa ngi koy nuyu de passage, léeg-léeg nga gis ñu bokk direct, mu may wooyee promotionnaire, parce que am na lu bari lu ñu defandoo ci wàllu bëre. Waaye nag Yàlla moom moo ciy jox nit cër. Yàlla moo koy def. Waaye man ci làmb dama jàpp ni soriwuma à 100% ci bëre comme ni ñoom fa ñoom Moustapha Gueye yegg. Mais amoon naa niveau bi ñoom xam nañ ko. Waaye teraanga bu ci nit am, am naa ko ci.
Sant Yàlla.
Am naa ko ci.
Sant
Parce que làmb bu fekkente ni am nga ci ay relation, xam ci nit ñu baax ñi, aj ci Màkka, samay doom ma fayal leen seen jàng ba université, jënd ci kër, kooku lu ci teraanga foofu la mën a yem. Kon dama ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Ñooñu laa defandoor carrière làmb. Ba léegi sama diggante ak ñoom ay relation yu rafet la, dañuy gisee di ànd, ay ñoom Papa Balde. Ñoo nit yi ma bëgg du jeex. Fii may wax ak yow, site yi gën a rëy ci réew mi, bi ci guddi rek woo nañ ma, bëgg man ma waxtaan ak ñoom. Mais man kenn du ma gis ci ay site, ndax soxlawuma jaay sama bopp. Kon seen site bi yàlla na dem ba doon télévision.
Amiin, amiin, amiin.
Di nuyu Sénégal gépp nag.
Amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla bu ma fi waxee dara lu déranger kenn, nan ma ko jéggal te xam ni waxi nit la rek. Waaw, waaye bu dee neex na nag, ah, damay am yéene mën ko gën di defaat ci site yeeg yooyu di waxtaan.
Lépp rafet.
Combat bi tamit maa ngi ñaan ñëpp jàmm, di ci woote jàmm, di ci xalaat jàmm, di wax ne fair play, fair play, discipline. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Père Palla.
Merci beaucoup.
Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Xoolal ma yii carreau faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn. Ay carreau yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni carreau du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen carreau du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay carreau yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay carreaux yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de l'excellence.